Tuddee ci mbir mi kese la, ah, dànkaafu yi ay dànkaafu la rek.
Mais Nguer.
Waaw.
Dëggantaan jàpp nga ni tamit l'arrestation de Ndiaga Seck moom nag a rappelé que ni tey la waroon janoo ak ki nga xamante ni moom moo di juge ba foofee ca tribunal bu Louga. Jot nañ ko nag defal test, waaye nag test bi ci VIH bi dafa daal di négatif. Donc nag daanaka moom kon écarté nañ li nga xamante ni moom moo di transmission volontaire du VIH bi. Kon te lu nu mel nag ci dans cette affaire, a rappelé que ni ñu ngi ci plus de 100 arrestations ñeel li nga xamante ni moo di ñi ñuy toppee wàllub acte contre nature wala boog ay présumé plutôt. Am na nag ñu nga xamante ni bàyyi nañ leen ci ginnaaw bañ leen testé ñu négatif ci li nga xamante ni moom moo di VIH bi. Am nañ ci am ay liberté provisoire, am nañ ci placé sous contrôle judiciaire. Kon mënees nañoon jot ni peut-être tamit moom Ndiaga mun na bénéficier wu tamit ci lu ñu mel, sachant que ni en tout cas écarté nañ li nga xamante ni moom moo di plutôt test mi dafa revenir négatif. Mais lu ñu mel daal, tout de même, c'est laissé à l'appréciation du juge. Dinañ xam juge bi ban dogal la ciy jël. À rappeler que ni nag moom kenn ci 22 personnes yu ñu jàppoon foofee ca Jolof moo ko daal di tuddoon ci bileb coow. Lu ni mel nag taxawoon ba commissariat bu Linguère daal di woon sàkku ngir ñu indi leen ki nga xamante ni moom moo di Ndiaga Seck. Lu ni mel nag tax na bi ko waa DIC tegee loxo, dañ ko daal di yóbbu foofee ca Linguère ngi ñu daal di koy auditionné. Gis naa tey nag Libération xëyee ci révélation yu doy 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 waar ci yi nga xamante ni fekkoon nañ ko ci téléphone ki nga xamante ni moom moo ko limoon, te biñ leen defay confrontation, ñu ne moom Ndiaga mujj na nangu existence yooyu le message, waaye dafa ni rek moom da doon faral di gindi ñenn ñi daal, waaye daal jotewul dara ak ñoom en réalité.
Da doon fex da leen di gindi ci ay message, ay waxtaan.
Waaw, pour ramener leen.
Pourquoi ñoom ñu visé Ndiaga ba mu war leen a gindi? Imaam yi ne fi, ulamaaw yi, sëriñ daara yi, jàngalkat alxuraan yi, ñoom Ndiaga rek lañ visé, Ndiaga war leen a guider. Sénégalais yi daal seen xel yi ñoo ko moom, kum neex yóbbul fu la neex. Man nag sama xel bu ci kenn xalaat, maa sañ a xalaat li ma neex, comprendre nga? Mbirum Ndiaga Seck mi daal nañ ci dem mu leer. Man Ndiaga def, Ndiaga deful, sama yoon newu ci. Li wër te li war a am mooy nañu tëdd njaaxaanaay ci enquête yi comme ñëpp. Nit a ko tudd, nee nañ ña ngay exploité téléphone Ndiaga. Yàlla na ci Yàlla def barke. Mbooleem loo xam ne defu ko, Yàlla bu ko Yàlla teg, comprendre nga? Mais daal enquête nañ xam ne sénégalais yaa ngi teg seen bët. Acte contre nature lañ wax. Acte contre nature nag, kuñ ci inculpé dañ laa war a yóbbu kaso. Lii la yoon wax. Dañ koy inculpé, duñ ko inculpé nag, sénégalais yaa ngi teg seen bët, toog di xaaraat di xool. Dama ne Ndiaga moom, buñ moytuwul, dossier Ndiaga moo nar a yàq dossier yépp. Am na traitement yi ñu koy def, sénégalais yépp dinañ am bët bu ñu xoolee yeneen dossiers yi, te boobaa yépp a yàqu, te loolu laa ci bañ.
Mais pourquoi tamit dossier bi war a mun a am volet politique bañ ci tudd ki nga xamante ni moom moo di leader u Pastef? Parce que dañu ne ñoom ñaar xarit lañ, mais ndax war nañ ko ci tudd dëgg-dëgg, sachant que ni moom ci jamono bi nga xamante ni dafa am fii ay nombal tànk, si jamono boobu tamit lañ teg Ndiaga, donte ni Ndiaga et c'est toujours réclamé être un souteneur de Ousmane Sonko. D'ailleurs sax moo tax dégg naa l'honorable député Mayabé Mbaye muy indi précision ci plateau bi fii bi ko Yaa Moussa invité ci ni bokkul, Ndiaga bokkul Pastef, c'est un souteneur de Ousmane Sonko. Mais quoi qu'il en soit, ku ci nekk fii, yow yaay maître de tes actes et mouvements. Est-ce que tey jii Ndiaga war na war a mën a def lu ko neex bu dee lu ni mel li ñu koy tuumal dëgg la, ñu war cee lim keneen wala war koo taxal keneen?
Mayaaba waxu dëgg, Mayaaba waxu dëgg. Ndiaga Pastef la bokk. Mayaaba moom la ñu la laaj kañ nga bokk Pastef. Gis naa ko keroog mu toog Feeling Dakar di ma xas, waaye man li ma leen wax rek, man nu ma dàggasanteeg ay màggati wëyu. Man bu may waxal ay xale yu am avenir laay waxal, waaye mag yu perte yoo xam ne te xaste xale lañ fi nekk tardé mu ci moom. La mu wax du dëgg. Ndiaga Pastef la bokk. Moom mooy wër di sosal Pastef ak di fenal Pastef, waaye Ndiaga Pastef la bokk. Dama ne ña doon wax daal Kader, Bougane, Youssou, Pape Cheikh, nañ wax ci Ndiaga ak Pastef wala Ndiaga ci ak Sonko.
Mais ñooñu tam bañ koy wax teguñu ko woon ci yoon. Parce que ku weet sa ruq moom def la la neex. Loolu moom yow rek la Kenn waru cee tudd kenn.
Man ñooñu nag laay waxal. Waaye léegi nag dafa am loo xam ne faaw ñu taxaw ci, mooy Ndiaga Seck nee na ànd na ak Ousmane Sonko 38 ans, 88 2026, te ba tey jàpp naa ne dégguma benn yoon ñu ne seen diggante baaxut wala seen diggante yàqu na. Ma dégguma kenn ku ko wax. Ba tey jii dégguma ne ñu ne Ndiaga ak Ousmane dañoo jote. Kon ba tey mën naa nangu ne xaritam la.
Nee na moo takki jabaram, wutal ko pantre, ñu wut appartement, wut wax na lépp ne bu Ousmane doonoon looxoor, moom mooy seeñu yax yi. Ousmane lekkee ba pare, moom lay jox yax yi mu seeñu. Kooku sori na de. Tey kooku lañ ne kirtim jàpp. Bu fekkee loolu touché wut Ousmane Sonko, kon ku ànd ak Ousmane Sonko nag yaa ma ëpp fit. Xanaa man mii nga xam ne defuma dara, fii laa toog ñu convoqué ma rek, touché woon na la te mu leer na defuma dara. Te leer na ne Ndiaga Seck jegante Ousmane Sonko jege wuñ te wuñ noonu, ndax maa ak yow 2020 2022 lañ commencé xamante, ñii 88. Bu dee Ousmane Sonko loolu laalu ko, loolu yëngalu ko ba mu tala rendre PDS, ba mu tala meeting, ba mu tala ataaya, ba mu tala woote réunion politique. La Ablaye Mbaye Peex waxoon rek, su ma bàyyee Ablaye Wade, ku ma wuti nga war maa ragal.
Mais justement, est-ce que du action bi ak acte Sonko da leen war a gën a rassurer? Parce que tout le temps da ngeen doon am xel ñaar ci doxalinu justice, tout le temps da ngeen doon jàpp ni peut-être ni ñu déggee woon président Macky Sall ne woon ni am na yenn dossiers yoo xam ne da koy teg coom-coom, jàppoon ngeen tamit peut-être dina am ci régime bi. Mais ndax acte yi dafa nekkoon da leen waroon gën a rassurer? Parce que gis ngeen, comme ni ko Ndiaga waxee, rapprochement ni mu mel ak ki nga xamante ni moom moo di le président du parti Pastef, te pourtant terewul biñ ko njortee ci yéen yi, dañ ko yoon da ko woo pour ñu saytu ko, càmbar ko, comme pour démontrer encore une fois de plus l'indépendance de la justice ak tamit peut-être neutralité wu ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore actuellement ce pays.
Azoura Fall, ku ko teree dem kaso? Ngoné Saliou, ku ko teree dem prison? Man ku ma yóbbu prison? Sonko génne leen ci lii. Moom moo taxaw assemblée ne day régler sama problème. Moom moo fa taxaw ne may problème man da koy régler. Léegi mu régler ko, te booba manqué loxoy yoon. Man dama jàpp ne moo ma tëj. Même bu fekkee tëj lu ma sax, tëj ma sax, damay jàpp ne moo ma tëjlu parce que moo taxaw wax ko. Ñee nag lu leen tax a yóbbu prison? Dama posé sama laaj rek nag. Azoura, lu ko teree dem prison? Ngoné, lu ko teree dem? Ñi taaloon kër Khalifa Sall ga, da nga gën a fàtte ci élection ya bañ leen commencé audition, Sonko taxawul ne lan moo tax ñu leen di woolu. Sonko yu bari kenn jiiñu ko ko de, moom moo ciy dugal làmmiñam. Ñu ne xam ne ñun xam nañu Sénégal justice bu indépendant moo fi am. Parquet bi moo indépendant wul te exécutif bi la bokk. Loolu la ñuy xeex mu dañ. Mais suñu waxantee dëgg, suñu aqulaay temps la affaire Sonko justice moom buñ ko dugal ci affaire Ndiaga yii.
Ama de man tey la.
Parce que ki taxaw saaga ndey ay nit, dañ ko yóbbu prison. Sonko sol dàllam dem ca kaso ba, fekk ko fa, seeti ko.
Donte ni cautionné wul li mu def.
Moom moo ko cautionné wul wala nit ñi ko
ñoom bu ñu génnee, dégg nga lu ñu expliqué.
Mais bu ñu waxee ci cadre Déedéet, non, loolu gëwuma ko, maa ko mus sa gëm.
Sonko bu mu ñëwee foofu da leen xas ba ñu ràpp.
Ñoom rek a fa nekkoon ak Yàlla, ku ko wax du dëgg. Ñoom na fa nekkoon. Caaxaan yi nañ ko baax. Man Pastef ku ne la ñuy nax ba mu des man. Pastef mënuñu maa nax ci yii. Da di encaissé nañ encaissé te Yàlla moo leen nattu. Président Macky Sall lañ la doon wax mooy porter ascendant góor jigéen yi.
Mais ngee c'est dommage léegi politique bi fu mu yegg si, c'est-à-dire man des deux camps yëpp laa koy nakarloo, que muy ci Pastef, que muy ci opposition bi. Ba ci Pastef tey jii, c'est pas normal que bu ñu jàppee benn nit ni c'est un présumé peut-être ci coowal acte contre nature yi, man jàpp naa ne waruñu ko toftal kenn, waruñu ko toftal Bougane, waruñu ko toftal kenn. Comme tamit ni ma jàppee tamit opposition bi, ñoom it bu ñu jàppee kenn proche de Sonko, waruñu ko toftal Sonko, waruñu ko toftal, parce que nit ku nekk magum jëmm, libre de ses actes et mouvements, loolu moom yow la engagé.
Lii la Moustapha Diakhaté naan booy xeex lu bon, da nga koy xeex ndax dafa bon. Ak wii fi ngóor jigéen ñi dañ koy xeex ndax dafa bon. Man Yàlla xam na ne bugguma kenn bokk ci, bugguma kenn bokk ci Sonko, keneen a ci yam, bugguma kenn bokk ci. Mais waa Pastef, fallait que nit ñi di leen fay seen bor. Pastef nii ñuy doxale, fallait que nit ñi wàcc ba tolloog ñoom di doxale noonu.
Ay bor bu baax la ñuy fay.
Bor nag yaa xam bu la neex nga fay. Suñ borom sax bañul ñu tooñ la nga fayoo comme niñ la tooñee, te ñoom ay tooñkat lañ. Ku ñu jàpp mu la jege ñu tuumaal la. Léegi nag dem nañ ci seen xol, ñu ne fa kirtim kenn, te kenn ki rek lañ. Mais ñu bari ñi jàpp boo dañ naan kii dañ ne way na Pastef, kii toog na sa plateau bi ne Pastef laa bokk. Ñun député Pastef yi maa leen defal ay formation. Ñu xool ñëpp, compté naa ñeenti nit ñoo xam ne suñ arrière seeni wax ca ginnaaw Pastef lañ daan jàppale, te nañ ne leen kirtim. Te dañoo waxoon ne Macky Sall kat moo porté ascendant boobu. Léegi ascendant gi bi Macky biñ ne Macky Sall ko porté, am na ñuñ ca jàpp ñeenti nit ñoo xam ne ñu jege Pastef lañ. Yàlla àtte na de. Waxuma nag kenn ci la bokk, bu kenn modifié samay wax, mais dama ne Yàlla te Pastef toj léeguñ de, des na.
Pastef dinañ toj la waat, toj la gu raw lii.
Mais Ndiaga moom mi nga xam dafa génnoon dëkk bi, amoon na possibilité wu daw bu fekkoon xam na ni moom il est impliqué dans cette affaire. Pourquoi mu décide de revenir ci dëkk bi?
Looloo jaral laaj lu ko indiwaat. Est-ce que amul ay garantie? Dama laaj rek. Am na ñu ko wax de, am na ñu ne dafa am ay garantie ñëwaat. Est-ce que lañ wax dëgg la wala du dëgg? Enquête bi daal, comme mu ngi ci loxoy yoon, na yoon def liggéeyam. Waaye de traitement bi moom, waa Pastef nañ ñëw wax ca nañ daan waxee rek, nañ daan waxee ci doomu jàmbur yi, nañ daan jëlee nit ñi naan diwa ànd ak diw, diwa xaritu diw. Tey daal nañ ñëw ne Ndiaga Seck nee na xaritu Sonko la, Ndiaga Seck nee na mouvement la yor te parti politique gu Pastef la bokk, te ku bokkul Pastef doo yor carte mouvement bi.
Ndiaga Seck te Moment bañ koy jàpp tamit.
Ndiaga la mu wax rëy de. Mu ngi daan ànd ak ñoom Déthié, ñoom ki ñoom Aïda Mbodj, waa Pastef la daan àndal ci immigration yi, ñëpp ko gis. Moment bii ñu koy bëgg a jàpp, gis nañ lu Pastef woote, day ànd ak ñoom, bokk ci convoi yi, bokk ci délégation yi dem. Waaye Pastef nii lañ bëgg a doxale. Yow boo ànd ak ñoom ba ne ci tolof tolof daal, ñoom fi ne ñu bëgg laa wàccu, bëgg laa géex, bëgg laa sànni.
Ah, dafa am coow yoo xamante ni nag ngeen nag kenn bëggu cee laxasu nag.
Mais même sa xarit. Gis nga sa xarit bu duggee ci yenn coow yi, d'accord, doo ci ànd ak moom, mais di nga ko wane man wàccuwuma la, sànniwuma la, sama xarit nga, juum nga. Moo tax man coowu Njaga yi, Sonko laay xaar mu témoigner ci Njaga. Nañ waxante dëgg nag, man lu waay wax ci Njaga digluwuma la. Gis nga Pastef, lu waay wax ci Njaga Sekk digluwuma la. Xam nga kan laay diglu ci Pastef pour mu wax ci Njaga Sekk ma diglu ko, gëm li mu wax? Sonko la. Sonko dafa am obligation wax sénégalais yi Njaga mii mu àndal 30 at ak lu topp mooy kan. Te tey bu Njaga faatu woon, Sonko dina ko témoigner, yàlla na yéex. Bu ko Njaga jiitu woon, buñ defee cérémonie ba rob Njaga ba pare, Sonko dina jël parole wax ay baati seede ci Njaga. Seede yi nag ci mu muy dund lañ ko soxla ñun sénégalais yi. Mooy kuy xam Njaga Sekk Pastef, jàpp naa ne Sonko la ko gën a xam ci ni ko Njaga waxee. Kon moom mënoon na génn au moins wala mu def post wax kii ne xaritam la, comme na mu waxee woon sëñ Mountakha ne ko kuy saaga bokkoo ci man. Xam nga dañ ne woon saagakat yëpp ci Sonko lañ bokk. Sonko ne saagakat yi bokkuñ ci man, setal boppam. Tey jii dafa waroon a taxaw setal Njaga wala mu wax lim ci xam. Ki nga àndal 40 at yu manqué ñaar, yaakaar naa yu bari muy def war nga koo xam. Soo ko xamul tamit ku lëndëm la.
Bés bu ñu tegee loxo Ndiaga tamit, bés boobu tamit la ñu dem jëli ci Pape Malick Ndour ca këram.
Waaw.
Yóbbu ko ci kaso bu Rebeuss. Moment boobu tamit ñu faree ak Pape Malick Ndour jàpp ni diversion la woon. Yéen daal fu mu ne lu xew la ngeen ni diversion la, mais tout de même le cas Pape Malick Ndour, yow ban gis-gis nga ci am?
Non, cas Pape Malick Ndour, wax dëgg yàlla, man juge bi ko takkaloon bracelet, man moom rek laay waxal.